Doo bëgg mu jeex sax, ndax xam nga réew mi liggéey la laaj. Tey ci foofu lañ toll. Moo tax daanaka xam nga ñun suñ maas gi.
Waaw.
Bon, donte mane nañ fii ak fële, ndax bari am na ci yoo xam ne ñu ngi ci ànd ak moom. Mais ñun ñu ngi ñuy xaar feneen. Xam nga mbir mi nag, booy gouverner di ko teg ci yoon, am na ñoo xam ne dañuy bëgg jëli xeer di la ko sànni. Te yow mi ñuy sànni xeer, boo demee bay wax di génn yenn saa yi di kii, waruñoo may ñun bàyyi ba premier ministre génn di tontu benn kuluna wala yooyu. Moo tax ñun ñoo res loolu.
Pourtant bu jëkkoon moom boo waxee, bu ñeneen ñi doon wax ci ñoom, naan xaaruma leen yéen, diw laay xaar.
Waaw.
Boobu moom am na ko visé woon di ko xaar.
Waaw, ndax
Est-ce que yéen tamit boo leen waxee amul ñu toog naan man xaaruma ñi, moom lay xaar?
Ah, bu leen neexee ñoom, bu leen neexee ñu wax ñu loolu, waaye bu dee ku mel ni Thierno Alassane Sall.
Waaw.
Nga génn wax.
Ku mel ni Thierno Alassane Sall. Su ko neexee boo tontoo mën la man.
Waaw, léegi nag sans Michel lamp seen.
Lamp seen, waaw.
Ah.
Waaw.
Sañ na moom bu Thierno Alassane Sall waxee mu ne ko yow lu dul liggéey naa, wàññee sa naa sama salaire, loolu moo doon sa kii. Léegi kaay ba ne ko sax loolu nga doon wax, gis naa leneen lu dul loolu, nga tëj sa gémmiñ.
Est-ce que
Wala nga wax saa wolof wax la léegi ne la fi la ma réew mi fekk nag, ndax wax dëgg Yàlla am xam naa fekkewuma Senghor ji. Waaye fi la ma Diouf ji fekk.
Ak Wade.
Wade ji fekk ma fi.
Macky.
Ba Macky fekk ma fi. Maanaam daal yàgg naa fi. Xam naa seng daaw yi seen.
Yi seen ak yi seen.
Yi dul seen.
Mais sax dialogue bi ci lay ñëwaat ak yow. Dafa mel ne gis naa ku mel ne Cheikh Omar Diagne. Génn wax nga génn wax, am na keneen ku génn tontu la kon. Mais sax seen lan mooy seen problème?
Déet, suñ problème ñan?
Yaa ak Cheikh Omar Diagne.
Non, déet, non, waaw, maag Cheikh Omar Diagne am nañ problème, ndax li tax ñu am problème mooy ndaw loo xam ne dalaa soppoon di la topp.
Waaw.
Bëgg la lool. Man Babacar mi xam na ne Clédor Sène ak Cheikh Omar Diagne aw ma ci woon sago ci ñoom. Dama leen doon topp. Dama leen di topp. Bu may wax da mooy Clédor ba tey. Waaye man bis am na am lu fi xew, muy ci li fi doxoon ci Touba, mu waxee ci. Te Yàlla xam na ne am na ci xalaat boo xam ne sax man la mu def laa d'accord, ndax li ma gëm mooy mënuma 1926 sëñ bi am yéene yi tabax jumaa ji.
26.
26, maa nga ca 26.
Ci jamono sëñ Tuubaa Seexul Xadiim.
Te sëñ bi 27 la nelaw. At moomu, bi ñu ko defee, tubaab bi mel ni danaan yàkkamti ba sëñ bi mujj santaane dara mu def ko pour laver honneur, parce que xam ne daf ko tooñ ba tooñar bi ko. Ci noonu ñu ñëw ne ko lii gros œuvre la, tubaab bi moo ko war a kii, sëñ bi lànk. Am ci mag ñi ñoo xam ne xaj na mbir mi lànk gi daal am na lu mu leen ci, ndax sëñ bi xamoon nay fereem nag. Mu woolu leen ñenn ñi ubbi leen ci mbir mi. Bi mu ko defee, maam Thierno Ibra Faty daanu joxe àddiyey 128 000. Waral ñu ngi fii 28.
Waaw.
Dégg?
Waaw.
128 000 yooyu boole ko ay ak lenn ci fas nag ak yooyu, sëñ bi bég lool ci àddiya ji, ndax àddiya jooju moom kenn mësta joxe lu ñu toll. Ci am moom yaakaar naa ne mënoon ko ci yoon wi moom.
Déet, kooku la sëñ Moussa Ka noonu jëmmi nit jikkoy malayka.
Ah, maa la ko wax.
Ceerno Ibra Faati wuute na ak Moussa Ka. Loolu moom
daa boolewul dara ak communication.
Déedéet, déedéet.
Moo tax sama maas gi nga xam ne biñ màggee ba xam Ceerno, man Daaru Raxmaan la ma Yàlla tànnal, waaye Ceerno maa ko tànnal saa bopp. Ndax li may wax saxaaba yi, su ma ci doon wut bunt, Seydina Omar laay jël, waaye ci ñi mag ñi ànd ak sëñ bi, maam Thierno laay jël. Loolu moom man la Yàlla def noonu, ndax dafa bari lu ma ci nu muy doxee nu ma neex, ñëpp ma neex nag, waaye Thierno daal noonu nag bi mu ko defee, sëñ bi bég ci loolu, dajale frais yi ne leen ku ci mën a barkeelu 20 dërëm ak juróom-ñett. Ku ko mën, non, 20 fiftin ak juróom-ñett, 28 francs. Ah, ña ko mën di ko def, ña man la ko ëpp di ko def, ñu koy dajale di ko dajale ba mu jegee juróomi tam daret, maanaam 5 millions. Sëñ bi ne leen lu ngeen di defeti, defee leen ko nii.
Waaw.
Loolu su demee ba am tey, mboolem sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké mi mujj ci kaw suuf di leeru sëñ bi, mu ne woon Abdoulaye Wade sama góor gi. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee indi lu bari xër ba boole ko kàddu yeneen yu mu ci boole yu kii xërëm wax, mu ne ko sàllaaw day duñ la sant lu ab dëkk warloo état, tali yees di jaar, ndox me di mees di naan, courant bees di niitoo ak kaaraange.
Xanaa yii la wax du ko génn. Kon état dem di la tabaxal juma, alalu askan wi la ko tabaxee. Te ñaata hôpital la ak raglu yi ñu fajee? Juróom la woon.
Waaw, mais yooyu yëpp defluñ ko woon Cheikh Omar de.
Waa déet, non, dinaa ci ñëw. Léegi bu ñu demee ba jamono jamono am ay état di yoonu murid di bëgg ko dalale ganam di ko sant état, man damaa jàpp ne loolu waroon na ak njàngalem sëñ Touba.
Waaw.
Waaye Waaw, man baal ni ma ko gisee ci sama ci man waroon na ak njàngalem sëñ bi ak njàngalem sëñ Saliou mi fi mujj.
Ci gan fànn? Ah, mais xam nga loolu te jamono Sëñ Saliou doon na am.
Déedéet, déedéet.
Ah, loolu lañ ma wax de.
Ginnaaw sëñ Saliou la am. Man kay su ma neexee ma ne la diw, mais soxlawul. Ñi dégg na nañ xam li fi sëñ Saliou nekk yëpp noonu demeewul noonu. Bu dee am it xaj na ki, mais du bind ci ndaxte ginnaaw sëñ Saliou nag la.
Doonul woon lu ñuy bind.
Ma ne ginnaaw sëñ Saliou lañ am porte parole. Loolu moom leer na wala leerul?
Ginnaaw Sëñ Saliou.
Wala ñu am porte parole am na daal, bu njëkk daan nañ am.
Non, Amoon na ko yoroon kàddu Sëñ Saliou.
farba bis bi. Déedéet, sëñ Saliou ci bis bi lay amu farbaam, maanaam farba bis bi, porte parole du jour la daan am. Mais porte parole maanaam farba bu sax dàkk, porte parole permanent. Ginnaaw sëñ Saliou la tàmbalee am.
Waaw, loolu moom dëgg la. Alaaj Baara ko njëkk a def.
Ah déet, bàyyi rek ma yeggale. Man kay xam naa li may wax bu baax.
Waaw.
Ndax mboor moom yaakaar naa ne man du yoonu murit rek.
Waaw, mais Na damaa bëggoon nga tënkal ma rek ci lii ma lay laaj nii.
mboorum Sénégal. Pour wax la fi ma teg loolu.
Mais fi nga bëgg
Moo tax bi mu defee loolu dama ne ànd naa ci loolu, bañ gi mu ko bañ. Ndax loolu Waaw, ne mu bañ tey li état di def muy dalal suñuy gan wala nangam, mënal nañ ko suñ bopp.
Ànd gi problème bañ ko.
Loolu laa wax. Kon loolu ànd naa ci, loolu du jafe-jafe bi. Am ci leneen loo xam ne lenn ngay wax muy yàkkamti gi mu yàkkamti moom, est-ce que sax moom la lettre bi destiné woon ba mu wax ci loolu leneen la. Mais lu ci mën a am mooy man mu toog tey tey bañ koo yooyu amul benn solo, ndax bu ko fa mu koy bañee lu mat 10 murit wala 100 murit dana yee ci ñoom loo xam ne ñoom loolu mën nañ koo sama waa ji rek.
Ci sens ci sens kay lañ ko daan def moom.
Maanaam Moom laa la wax, dama ne la sama waa ji ko yëgoon Foofu laay waxee.
Waaye loolu sax waaw.
Kon ci wet googu maag moom ñoo fa bokkal.
Waaw.
Léegi nag ci wet googu bi ñu koy wax, am jëwriñ ju benn waay bu ma toogal ci plateau comme nii.
Ah.
Waxtaan wi dem ba mu yàgg mu ne ma yow noonu sëñ Bamba yi ngay àndal. Baat bi man keroog laay doog a xam ne am naa jël. Man jàppoon naa ne man aw ma jël.
Mun la yow noonu sëñ Bamba
Sëñ Bamba yi ngay àndal. Am naa lu ma naqari lool ndax Cheikh Omar jàppee wu ma ko noonu sëñ Touba. Mosuma ko wan li ñuy ànd yëpp. Waa ji bi émission bi jeexee, caméra yi fay, ma fekk ko fi mu toog. Ne ko nga mu ne ma neewu ma la doo murit nangam, ma wàcc mu dal. Dóor ko dóor yi mel ni ku Amul jàppante.
Ngeen jàppante.
Man bu may dóor xam naa fu may dóor ba du ma ci am repos médical. Léegi bi ma ko defee nag ba ci 3 fan, ku ñuy wax Mass Dieng, Facebook bi badd ma peeñ, maanaam image boo xam ne mooy live 4 heures du matin Cheikh Omar daan def, ma ko daan seetaan man nekk wax na ci loolu. Am ci kook murit la wala du murit, comme nit rek, comme tey mel ni ñu tijji ligne bi rek, nit ne ma yow sa xol bi def ci nu mu tuddati, sëñ Mbàkke.
Def ci sëñ
Ma ne ko maa moom sama xol mooy sëñ Mbàkke Jeng laa wax.
Waaw.
Ma ne ko maa moom sama xol defuma ko ci, damay bañ a tudd sëñ Touba.
Waaw.
Maanaam ci Cheikh Omar ci mu ne maa moom sama xol defuma ko ci.
Waaw, moo tax nga ne sëñ Mbàkke Jeng, xam naa li Moom ko wax loolu.
Moom Cheikh Omar ci vidéo boobu maa ngi ak moom, bu la neexoon sax ma kii ko bu fekkoon ne kii mu ne maa am sama xol defuma ko ci.
Te boobu sëñ bi lañ ko bindal.
Waaye nit a dugg ci vidéo yi di ko wax naan ko genre yoonu murid rek nga bañ wala nangam jéem a la def sëñ Tuubaa, mu ne maa moom sama xol defuma ko ci.
Allahu.
Xaj na da ngaa mer, waaye yegg foofu mënoon na ci yem. Xam nga tey mën naa laa bañ a bëgg, mais dama laa bañ wala bëgguma la sama xol, loolu ëpp na. Mu yegg ci. Maa ngi tuub sax nag ci parce que man bonoon ngaa bàyyi rek ma jàpp Cheikh Mbacke, sëñ Mbacke Dieng, parce que loolu rëy na ci man.
Waaw, benn la.
Mu yegg ci daal ne koo xam ne ba yegg ne il est très loin d'être parfait.
Dama bëggoon.
Parfait créatif.
Waxam yooyu.
Waaw.
Nga continuer ci leneen rek.
Waaw, non, baal ma wax la mu daal di wax.
xam naa
Waaw, xam nga yaa ngi nii kon.
Xam naa sama
Waaw, léegi loolu bi ma ko tegalee.
Waaw.
Xam nga ku ne maanaam wax ne comme sëñ Mbacke Dieng.
Waaw.
Sori na lool. Très loin d'être parfait créateur. Loolu boo ko waxee, xam nga créateur li Yàlla bind. Doomu aadama yi rek waxuñ leen. Am na sax bu ñu waxee ñu ne waaw yonent yi, parce que rang yonent yi après ma ne leen yéen loolu waxuma sax naan ay yonent yi ak wala yeeg nangam, waaye doomu aadama yi da nga leen di lim ba pare doo ko indi ñelaaw yi, parce que lu ñëpp mbindeef lañ. Yooyu kàddu.
Waaw, yii yëpp dafa lëmu woon ci yéen.
Ngeen ànd ak moom wala leeroon na leen ba noppi ngeen ànd ak moom?
Waaye bu ma déggoo li ma la wax, nit ki ma ko wan man te ba mu koy wax booba man maa ngi ko daan seetaan, mais mosuma ci tombe. Man loolu defe nga ne dinaa ci tombe di ko di kii.
Di défendre nit.
Non.
Parce que dama gis yéen ci yéen ñi nga xam ne ay kii ngeen, yéen ñëpp a daw song ko ku ne taf Ci période boobu di ko défendre.
Song kan? Déedéet, xam nga nit bu ñëwee tey di défendre ay valeur, nga jàpp ci moom, xam ci moom loolu, gisoo goo lu jar.
Nga bàyyi ko.
Nga ba ko. Même li nit ñi di wax dañ la koy wax, man bàyyiloo ma nit caaxaan. Man ni nga may gisee nii, caaxaan bàyyiloo ma nit de.
Xam nga lii yëpp.
Pour li ma lay wax noonu. Nit lay tax ma bëgg la maa la koy topp. Lay tax ma bàyyi maa la koy topp.
Ah, kon Waaw.
loolu nag bi mu amee. Ci laa ko bàyyi man. Loolu sañ naa ko.
Ah, loolu
mu ñëwaat nag ci mboor meeg mbattit bi may ne bi may xeeñ nga xam ne ci muy li histoire fépp fu suñ culture wolof wala comme tey ñu ne la Lat Joor wala Talaatay Ndeer wala nang nga dajji sànni. Lu gën a bon nga teg ñi ko. Jël nit ñi maanaam ceddo gi def ko comme lu bon loo xam ne da nga koy jàppee ni comme ñu bëri sax xalaat boobu la ñu am. Bu ñu ne la Talaatay Ndeer nga kii ak yu mel noonu, te man loolu laay défendre.
Mais man sama li ma jaaxal mooy yéen pour ma gis ngeen dal ci kaw mooy bi mu demulee ci dialogue ba noppi génn wax ci dialogue bi.
Non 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 non, déet, loolu leneen. Xam nga nag man d'accord naa ak yow wala d'accord ma ak yow, Babacar mii bokk na ci ñi ma gën a fonk. Waaye Yàlla xam na ne bu defee lu ma àndut dama naan ànduma ci. Ka gën a doon sama noon it bu defee lu ma àndut dama naan ànduma, comme bu defee lu ma ànd, maanaam ci penc mi laa nekk. Waxuma ko parce que dama ko contre. Li ngay wax noonu sax banaan konaa sànq boo gisee ci waxam sax mi ngi naan ma sama waay nga, ah waaye li nga wax ci kii nangam. Dafa taxaw génn, ma nekk ci plateau ñuy laajte. Bi ñu laajee ñu ne Cheikh Omar dafa bind ne woowuñ ko ca dialogue bi te préparé woon na lii ak lii ak lii. Comme tout fépp, xam nga tey am na lu mu wax ginnaaw bu mu jógee ci président, mu ne moom taxoon ak président ba naga ni ñu ngi déggante. Loolu la wax.
Waaw.
Waaye li mu waxaat nii feeñal ko waxi keroogam day dàq loolu. Xam nga tey beneen bi muy mbooloo, bu ñu doonoo mbooloo bokk lu ñu bëgg. Xam nga parti politique yi bu ñu leen woowee, yow nga bokk mouvance présidentielle, man jàpp naa ne président Diomaye mën na maa représenté. Man jàpp naa ne Sonko mën na maa représenté. Man jàpp naa ne Cheikh Ousmane Touré mën na maa représenté.
Mais nag ñam jàppee ay nawleem bu ñu leen wooyee te woowuñu ko mën naa gis boppam.
Waaw, mais ñooñu it yow buñ la wooyee am na kuñ mën a bàyyi. Foofu laay wax rek ma ne du lu baax ci communication ci boppam. Ci fi mu toll, Trump bi mu toll. Am lu mu doon wax, gisin boobu laa ci am. Ma ne beneen muy teraanga ñu fàtte la ci taxaw ngay wax ba mu naqari la nga koy feeñu ba di ko wax muy jëm kaw. Amoon na ku la ko mën a waxal. Xam nga tey mënoon nañ la ci interpeller wax la ci nga daal ne ah man kat toog naa gisuma le, comme tey ni ñu nekk tey ci plateau wala yu demee nii, nga daal ne ah man toog naa kat gisuma lettre, appoon jàppoon naa caa dem, defoon naa nangam ak nangam ak nangam, xaj na am na ku ma wut wax lu rafet loo xam ne comme li ñuy wax waaru biir du booy.
Mais est-ce que su boobaa dina doon dëgg ci moom, parce que comme gëmut lool bu ko defee tamit?
Waaw, léegi nag li mu gëm moom man ci laa am xalaat ne gëm-gëm boobu baaxut na ma ko nit ñi may. Ku mel ni Kona tey loolu muy wax ba naan ma Waaw, non, xam nga tey moom bu nee xarit bay wax, xam nga man bu dee wàllu fit ak dëggu man xaw ma ndax am naa fit.
Sa digg ak Kona waay.
En tout cas man bu dee dëgg xaw ma dëggu na am déet, waaye bëgg naa dëgg. Nit ñi ñoom ñoo gisé ndax saa wolof mi dëggu na wala déet. Bu dee fit, li tax nit ñi di wax fit muy ndax nit ki dana daw xare. Man am na fu toon Kona jaar foo xam ne bu ma fa jaaroon dañ may faat keroog. Man Ceddo la.
Ndax?
Ah si, man bu ma yeggoon ci tooñ sëñ Mahi Ñas ba tiit war a mën a dem ci tànkam di jéggalu, ñu may menacé may xapp-xappi, man loolu bu ma ko doon def damay dee, bàmmeel lay dugg.
Kona da koo def.
Ah bien sûr. Xam nga sama sëriñ bu baax bi sëñ Abdul kii nu mu tudd, sëñ Basiru Xaadim Awa Ba.
Waaw.
Nit induire na ma en erreur fii, ma wax ba sàjji ko xef, wax ci kàddu yu doy waar yoo xam ne démb du ma ko def fii.
Moom sëñ Basiru Xaadim Awa Ba.
Koo xam ne ci nam waxee la ma yëngaloon mooy ci wàllu wér-gi-yaram la, benn magam boo xam ne looloo ci faatu, mu sëñ bi génn wax ak Macky Sall ci loolu, moom mu wax ne yi fi nangam yi jox ma information bi. Comme man am naa mbokk yaay joo xam ne loolu yóbbu na ko, faat na ko, dama xaw a sensible ci la ma wax ca ba wax ci lu ëpp. Sëñ bi dégg ko. Avant sëñ bi di ko dégg, waa ji moom a njëkk a woo ne ma saa baay daf maa woo, nee na sëñ bi da koo woo, waaye bi mu xoolee ma xool muy sa vidéo léegi daal soo mënee delloo, ma ne ko sa diw mi ngi fii di la dégg. Soriwut guy mit ki ma lay wax nii.
Nga ne ko dumaa reer.
Ma ne ko diw, mu ne ah, ma ne ko ndax li nga ma waxoon dëgg la? Mu ne waaw. Ma ne ko kon dindiwu ma dara. Mu toogaat woowaat ma, diw, mu ne ah, ma ne ko li nga wax, ma ne ko yow est-ce que li nga ma waxoon dëgg la? Mu ne waaye saa baay nangam nangam. Ma ne ko sa baay ak lépp, est-ce que li nga ma waxoon dëgg la wala dëgg? Mu ne waaw. Ma ne kon dindiw. Ñu noppi, sëñ bi woo ma.
Avant sëñ bi yeggale, ma ne ko yow de jàpp naa ne li nga yaa nekk ci dëgg. Lii ngay wax nii ki ma ko waxoon nekkul ci dëgg. Mu ne ma, ma ne ko ndax nangama nag, mu ne ma léegi nag, ma ne ko ah yow lañ tooñ de. Yaay xool nu la neex. Mu ne ma kon faaw nga def lii ak lii ak lii. Ma ne ko sëñ bi de bu yoonu barsàq taxawoon tey bay woo xam ne damay faatu, waaye loolu moom du ma ko def ndax ceddo la.
Maa yow daal bu ma la déggee kon da ngaa rëy jéggul.
Non non, du rëy, mais am na ci xeet.
Rëy rëy la.
Waaw, non non.
Parce que boo tooñee nit kay dem ñëpp xam ne Mais ne ko jéggal.
waaw mais jéggalu, d'accord. Nee naa ko jéggal ma.
Mais defaatal, yaa defoon vidéo tooñ ko. Defaatal vidéo.
Non, Mais am na nu mu soxlaa woon.
Li mu soxlaa mooy nga defaat vidéo rek.
Est-ce que loolu la woon? Est-ce que loolu la woon? Doo bàyyi ma yeggale, ma yeggale.
Comme yaa ko tooñ moom ni mu bëggee Aywa, ma xool.
rek. Ma yeggale fi mu mujj. Bi ñu defee noonu mu toog ba mu yàgg mu ree ne ma dama laa bëgg.
Moom sëñ bi.
Waaw, mu ne ma yambari nit ñooñu laa la tegoon. Ne ma Am na ñaari groupe.
Ah, daa bëgg jàmbaar.
Ñi neeñ ma da ngaa ree ba dof. Ñi neeñ ma da ngaa bañ sëñ Tuubaa, ñi ne waaye bi ma jàkkaarloog yow xam naa rax nga tuuti reewande dox reewande, waaye ceddo gi gis naa ne nangam ne ma nu la neex defee ko ba gis nga bi mu waxee loolu. Ca suba sa lam waxoon. Doon ko saa ko lu ko raw laa def. Pour wax la ne. Ndeysaan bi ma ko defee par ci lañ doxee.
Dooni waay.
Bi sa bi Cheikh Omar defee lii.
Ah.
Pour moo sàcc wax la.
Ah.
Ba am ñu ne mooy ci coow li, dégg nga Kona sax ci biir wax ji mi ngi naan. Yow Cheikh Omar dafa tooñoon sa sëriñ tax nga mere ko ba mu taxaw wax nga naan nañ ko dàq. Pourtant Kona yaa ngi wax dëgg foofu, waxoo dëgg. Man Saa Wolof mosuma wax ñu dàq Cheikh Omar, mosuma bëgg ñu dàq ko.
Déedéet.
Ndax lu mu wax ci yoonu murit.
Déglu woon naa leen ñëpp.
Ah, déglu woon nga ma. Jërëjëf. Xam nga lu ma waxoon sëñ bu baax boobu.
Waaw.
Dañ ciy waxtaan. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ah, ma ne ko ñu dàq Cheikh Omar ci yoonu murit la njëkk a bon teg ci état Sénégal. Benn mooy moom du kenn bay mën a taqal yoonu murit ci lii wala lii wala laa, te buñ ko defee ñu dàq ko. Mbooleem ku mere yoon wi, te yoon wi bëri nay noonu nag, ndax lu ne dégg nañ ko fi nag. Léegi lañ am doole rek, ñeneen xanaa ñuy xam wax li ñuy wax.
Bari na Bari na.
Mu ne ma ne ko kon dana ko def ndam, ñeneen ak ñeneen ngemb ko. Beneen bi mooy danañ ngemb tamit ñu bëree bëri rocciku ci fee dem topp ko, defee ne daa nekk ndax bañ buñ bañ yoonu murit. Kon du ci benn. Ma ne ko nag li sa maam andi woon, maa gën a gëm juróom-ñaari yoon, amul lim sax ci gëm ne li mu andi rek kay dëgg. Mu ne waaw, mu ne ma ne ko loolu ginnaaw bu ma ko gëmee ba noppi, mu ne ma ne ko ma xam ne Cheikh Omar wax na lii sëñ bi te moo ko tay te da koo fas ci xolam. Mu ne ma ne ko bis dana ñëw mu wax lu ko génne ci palais bi.
Wax na ko de.
Gis nga bis bu mu ko waxee bañ na dàq nañ ko. Am na koo xam ne damaa jékki-jékki gis sama weef 400 000 francs. Du ma wax kan la nag. Ma comme li daal Adama Fall mi.
Adama.
Ma jaaxle, may woo numéro bi.
Ah.
Numéro bi wuyu ma.
Mais Adama kon loolu ko dal dëgg la.
Ah, dëggantaan. May woote numéro bi.
Mais pièce la xanaa.
Non non, ban pièce? Déggoon ma ne la loolu ba ma dalee 400 000 la.
Ah.
May woo borom numéro bi jëluma.
Waaw.
Woote ba sonn ba ca ngoon nga am ku ma woo ne ma ndax lii kii, ma ne ko nangam. Mu ne ma ne ko yaa ma koy, mu ne ma ne ko mais Mbacke Balla man maa la war a siyaare, waroo maa jox déedéet. Mu ne ma li ngay wax ci mbatit mi, maanaam culture bi, ak li ngay wax ci histoire, loolu képp a tax sama xol sedd ci yow.
Ma may la.
Ma yónnee la ko.
Ah.
Pour wax la ne bu dee fit man bu ma li ma gëm wala li ma xalaat, muy Ousmane Sonko ko def, muy président Diomaye ko, muy ku ko mën a def ci Sénégal, ma wax ko ba pare dem alaxira moo ma gën a yomb fuuf ma toog noppiwaale ko.
Ah.
Man Kona du ma yow.
Jërëjëf Kona, doo moom Kona.
Man du ma daw.
Kona ngi lay déglu, xam naa insha Allahu taala yaa moom.
Man du ma daw, lu ne wax naa ko Macky Sall.
Moom daa daw moom. Kona daa
lu ne wax naa ko Macky Sall ak ñi ko doon jàpp.
Kona daa daw.
Te damaa toog, man daal xaw ma, damaa toog fii assumé ko.
Lu tax nga ne man dama daw? Kona daa daw.
Man daal sëñ bi Adama jàpp ne daa daw de, daa làqatu ba daw.
Déet mo.
Loolu laa jàpp.
Jërëjëf Saa Wolof, kon xam naa li ñu cërale ci wax sax léegi toll mu toll ci jeex. Am na beneen point bu nag moo bëgg a ñëwaat ak yow su ma ñëwee.
Xam nga nag yaa ngi ma tardel fii ci Kona ak li sa waay war a.
Waaw, mais maa ngi ñëwaat ci yow tuuti.
Ah, garaaw, ndax laaj nañ dem nañ fi ba ni 1926. Loolu rek jaroon na ko.
Damaa bëgg des, damaa amaat beneen point moo bëgg a ñëwaat.